Dafa am benn xale bu jigéen bu ma contacté. Mu ne ma Kaliphone Sall, ma ne ko waaw. Mu ne ma dama la yàgg suivre, ma ne ko waaw. Mu ne waa ji ñuy wax Tons, ma ne ko mbaamu xaraam googu, waaw. Daf ma accusé. Ma ne ko lum la accusé? Mu ne Tons moo ne dama koy chantage, dama yor lomotifam, patati patata. Ma ne ko ah, Tons te bu demee ba wax loolu, xëy na da nga sekk ak moom wax. Xam nga man rek dama direct nag, parce que ana yow ana man rek, Tons jël sa photo ne danga ko chantage, c'est facile. Bu Tons waxee loolu, c'est parce que da ngeen sekk wax, muy WhatsApp wala Snap wala fu mu mënti doon. Xëy na mu génnee ay xuuram woon la ko. Jamono ji tiit na, mu yaakaar ni yow la doon amal affaire. Bon, mu ne ma yónnee ma sa WhatsApp wala yooyu, c'est la ko jox sama Snap, ñu wax moom yaay capture yu ma yónnee. Yàlla dogal man yaa 2 jours, xale bu jigéen bi tey la ma contacté, mais yaa 2 jours, démb, barki démb si guddi, non du démb si guddi, barki démb si guddi, am na ku ma contacté WhatsApp ne ma salut Kaliphone, ma ne ko salut. Mu ne ma dama yor lomotif Tons, kaay ñu business. Waaw, WhatsApp la ma bind barki démb si guddi ne ma salut Kaliphone, ma ne ko salut. Mu ne dama yor lomotifu Tons, kaay ñu business. Ma ne ko lan mooy kaay ñu business? Mu ne ma nga jox ma xaalis, ma jox la lomotifu Tons. Ma ne ko yow bu ma la joxee xaalis nga jox ma ay xuuru Tons ak i kooyu Tons, man lan laa si gañe? Mu ne ma mën nga si am xaalis, da ngay woo Tons ne ko say xuur a ngi nii, sinon ma wane ko. Ma ne ko man du ma doxalee noonu, man duma chantage doomu aadama. Man bu ma yore say xuur du ma leen andi xaalis wala may wane say xuur, nekkuma si yooyu. Ay xuuram la, bu sàgganee ba mu feeñ du maa koy wane. Mais nag bu dee dañoo def guerre dinaa ko wane de, comme ni ma defoon Cucu Cissé. Ah waaw. Mu ne ma naa ko fay. Ma ne ko man du ma jënd xuur. Mu ne ma ah, xaaral ma xooli ji Adamo wala Soko. Ma ne ko yoonu jàmm. Ma ne ko yoonu jàmm, parce que man ku ma fekk may jël sama xaalis di ko jënd ay kooyu Tons ak ay xuuru Tons, lan la may wax? Du ma ko def. Mais Tons dal na fi ay tameno, taf ma, saaga ma, wax ma lu ne. Semaine bële sax Mami Kia la taf saaga. Xam naa Mami Kia moom bu ma ko woowoon, Mami Kia ngi doon nee na maa ngi tëddi. Waaw, Mami Kia bu ma ko woowoon ne am na ko yor ay kooyu Tons di ko jaay, Mami Kia moom dina ko jënd ci Telegram bi. Parce que y a même pas 2 semaines Tons a ngi jàpp Mami Kia ne ko caga xaraamati njaay bi. Te Tons dafa yàgg sonal yenn xale yi jigéen ñi naan caga ji seen bajoog seen kenn baal ma kàddu yi. Waaw, léegi moom bu toog ni xas xale jigéen ñi naan caga xaraam bi bajo yeeg yow ñu tee say dambal. Attention, wax dëgg fa yàlla, loolu barki démb si guddi la. Tey benn xale bu jigéen contacté ma ne ma Tons nee na que moom daf koy menacer affaire day xuur. Ma yaakaar ni boo toogoon jigéen woole ne yor naa say xuur, yow say xuur musul dem, doo tiit ba di def vidéo. Mais bu toogee mu wax rek, xam na ni ay xuuram mu ngi ci mbedd bi, te à tout moment les xuur de Tons sont disponibles sur Telegram. Ndaw xuuri xees. Ay waay Tons lu la jaral lii? Mbaa mu xaram bi sa kanam gi, xamoon nga ni di nga bës de doomu xaram gi. Ku ne nga bëgg dugg si moom. Ah Mami Kia bi dina jënd sa xuur yi ñu dugal ko Telegram de. Léegi xale bu jigéen bi dina def demande expliquer lu xew moom. Waaw, parce que yónnee na ma capture benn numéro France, dafa bind Tons message ne ko salut Tons, xaar ma xool message bi. Numéro bee ngi nii, numéro France la, 07 59 27 37 13. Numéro France bi moo contacté Tons ne ko Tons yor naa sa lomotif. Falaam na ko ko nag 22h48 la ko bind, falaam ko ko ne ko kaay ñu négocier, sinon ma publier ko. Numéro France bi moo contacté Tons, yónnee na vidéo bi Tons, parce que Tons affaire bi la jël Tons a ngi nii, numéro ma ngi nii, Tons. Gis nga Tons, li ko numéro France boobu envoyé, daf ko jël yónnee ko xale bu jigéen bi, ne ko yow mbaamu xaraam bi, samay xuur yaa ko génne. Xale bu jigéen bi ne yoruma say xuur, yoruma say tuun. Mais Tons dafa tiit parce que numéro France moo ko contacté. Numéro France moo contacté Tons WhatsApp am, daa di koy bind ne ko Tons, yor naa sa lomotif, yor naa sa lomotif la ko bindal. Numéro France bi daf ko bind ne ko Tons, yor naa sa lomotif. Attends, bëgguma numéro feeñ balaa TikTok di man di jafe-jafe tuuti. Waaw, numéro gis ngeen, Tons yor naa sa lomotif, si la ko defaral kii bi. Gis nga ouvert, Tons ubbi na vidéo bi, kii daf ko flamme. Gis ngeen ba mu ko ne yor naa sa lomotif, daf ko flamme vidéo bi, yónnee na ko kooy yi ba Tons gis. Waa ji ne ko kaay ñu négocier, nga joxe dara rek, sinon ma ñàpp ko ndeem si internet bi. Léegi Tons nag loolu la capturé, dem yónnee ko xale bu jigéen bi, ne ko yow mbaamu xaraam gi, samay xuur danga ko jël jox ko sa gang yi nekk France, parce que gel bi Maroc la nekk. Moo tax Tons def vidéo ne ko tegal fii samay tuun. Ma ne ko say tuun du yow, du say loxo lañ koy teg, say tuun bàyyi ko ñun rek ñu dugal ko Telegram. Waaw, ndax nga may nit ñi jàmm tuuti. Xam naa ni daal xuur de Tons en waajation. Waaw, dinañu xool nag ndax sullu bu baax nga yor, sa wax ju bari bi si internet bi. Dinañ xool ndax carotte la dafa laxle. Man moom gisaguma ko, mais barki démb si guddi proposé nañ ma ko y a 2 jours, Yàlla xam na ko. Mais dañoo ne dañ ma koy jaay. Ma ne man du ma jënd ay xuur, lu ma koy doyee jënd xuur pour lan? Ne ma woy di nga dem Tons, di nga am ci moom. Ma ne ko Tons bi amul lu mu lekk, même bu doon am na dara sax du ma ko dem ne ko Tons say xuur a ngi nii, jox ma foofu dara, du ma ko def jamais, ça je le fais pas. Sinon nit day génn suba ne message Kaliphone a ngi nii, moo ma ne génn say xuur a ngi nii, jox ma xaalis. Man loolu du ma ko def, wax dëgg fa Yàlla. Nit ku nekk sa xuur, yaa moom say xuur, yaa moom say dambal. Say dambal bu ñëwoon ci man, sama nekk si say dambal la. Mais bu dee dañoo guerre nag, dinaa ko yóbbu Telegram, comme nu ma def Cucu Cissé. Dafa toogoon fii di wax si Kaliphone 1 2 3 4, ma yor ay dambalam, ay cucoom, ma dugal Telegram. Bu tombé woon xeexunu, sama yoon ci ay dambalam. Man sama yoon ci ay dambalu jàmbur ak ay lëfu jàmbur, sama nga ñi nekk seen vie privée la. Mais ku guerre ak man, ñu ne ma say dambalam a ngi nii, dama koy yóbbu fële nu mu tuddati Telegram, te ñëpp xam nañ ne loolu xeex la. Ok, léegi Tons contacté xale bu jigéen bi, wootenteeg moom. Xale bu jigéen bi nag ba mu ñëwee, man nee naa ko yow da nga am relation ak Tons, wax ma rek dëgg bi, parce que Tons nan la def ba am sa numéro? Mu ne ma benn jour dafa yëgoon live am. Ma ne ko yéen lu ngeen di wut ay live Tons? Te man am na benn modératrice am bu nekk Gambien, xam naa ko ëpp na 5 at, maa ngi koy gis muy nekk modératrice am, jël na vidéo am sax dugal muy reetaan. Yéen ñëpp xam ngeen ne Tons bu dem bay saaga ay maam Limaamu Laay, di saaga ay njaago, di saaga ay joolaa, di saaga ay yenn sëriñ, ngeen ñëw di accroché Tons, yéen ñëpp dina jël baaraamam bi dugal ko seeni tuun. Ëllëg nag lu ngeen ci góobee gar leen ko. Genre Tons yi du nit yu ñuy xaritool. Suba nag bu ko neexee mu saaga ma, c'est son problème. C'est la première fois ma taf ko, te moom yàgg na ma taf. Bu ngeen demee si kontam, jël na samay photo taf foofu di saaga Kaliphone. Fan yële passé, Ahmed Cissé ba mu demee làqatu si moom, saaga na Mia, daa di ne Ahmed Cissé yow Kaliphone li jënt leen seen problème. Kon bu ma ko tafee tey na xam ne rek damaa fayu. Mais daal dama ni xale yi jigéen ñi yéen lay condamné. Mën ngeen xaritoo ku ne ba mu des Tons gi. Ku toog moom saaga lu toll ni njabootu maam Limaamu Laay, vidéo yi ñu ngi fi, da leen a saaga ba laayeen yépp mer. Ku toog fii saaga yenn sëriñi Sénégal ba ñëpp gis ngeen déggal ko ba ñooñu mer. Ku toog jékki-jékki ne njaago yi mbaam yi ñuy lekk ak saaga ay xet, fii la leen fekk. Kooku bàyyiwul xale yi jigéen ñi ko jege. Yaa même pas 5 jours gis naa ko it muy tuumaal benn xale bu jigéen di naan dafa jël wéebam, ba xale bu jigéen bi di génn di leeral naan Tons day fen. Yéen a dem, yéen a ko jege. Lu ngeen ci góobee ëllëg gar leen ko. Parce que yéen xale yi jigéen ñi, yenn ñi moom dafa mel ni seen xel yi seen tuun yi la nekk. Ñëw ci TikTok bi, amoo koy dem di nekk modératrice wala di bindanteel WhatsApp ku dul Tons kii nga xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonenteem, chaque jour mu saaga seeni kilifa diine. Kooku bàyyiwul leen de, te jour dina ñëw di ngeen xam lépp dëgg la. Man nag bu ko neexee suba mu taal mu saaga, lijjantiwuma ko, yàgg na ma saaga, aw ma jotam. Mais xale bu jigéen bi laay jël mu expliquer. Léegi dañuy déglu vidéo Tons bi mu def ci xale bu jigéen bi. Lii la wax, dafa taf xale bu jigéen bi, ngeen déglu.
Gis ngeen xale bu jigéen bi moo may chantage instant yi ba ma nekk nii, daf may chantage.
Nee na daa yore samay lomotif. Xale bu jigéen bi. Barki laay la. Nee na daa yore samay lomotif. Nee na naa ko jox 1000 euros. Lu gën a garaaw mooy, c'est comme ça que ñoom jigéen ñi noonu la ñuy fonctionner. Gis nga jaaykatu data gi nekkoon Dakar Njaay, déplacé wu nañ Maroc. Yéen moodu moodu yi laay waxal. Gis nga ku ci dof ba ñu yore say taat, tu es foutu. Te moodu moodu yu bëri lii moo leen dal. Moodu moodu yu bëri dañuy fay location kooy. Ay xale yu ndaw comme caga yu mel nii, xaw ma kër fuwaat la tuddee boppam, xaw ma ci TikTok bi. Nii la ñuy def, dañuy nekk ci TikTok bi di gis boo amee tur wala moodu moodu, ñu fexe di la defal appel vidéo. Boo duggee seen conneries yooyu ba wan leen sa taat yi, gis nga seen ay nit la ñuy liggéeyal en plus. Gis nga bu ñu yoree sa taat yi, dañu lay envoyé ay say propre vidéo di la chantage. Boo fayulee xaalis ñu yàqal. Man nag nee na dafa yore samay taat, loolu la ma wax de. Nee na ma yore naa say taat. Ah si, loolu la ma wax de. Nee na ma yore naa say taat.
Yore naa say taat. Boo xamee ne sa taat yi taxawaaluwul, loolu jarul vidéo. Man boo ma ne yor naa say taat, dama ne damal kat ko dem si internet bi. Mais boo gisee nit di si def vidéo rek, parce que mu ngi laam-laamee taat yi dina génn wala du génn. Dañoo te dëgg. Man nit bu ma woon ne Kaliphone yor naa say taat depuis Facebook ba nit taxawee clé USB Kaliphone, dama ne kat leen ko dem ci internet bi, parce que leer dama samay taat taxawaaluwul. Mais Tons bu demee ba def vidéo ba naan xale bu jigéen bi nee na yor na samay taat, lan moo tax mu contacter xale bu jigéen? Parce que moom numéro France moo ko contacter, bind ko ne Tons yor naa sa motif. Lan moo tax mu daw dem Maroc ci numéro Maroc? Donc c'est deux choses différentes. Xale bu jigéen bi Maroc la nekk, numéro Sénégal la yor. Tons numéro France moo ko contacter ne yor naa sa motif, ba yónnee ko ko flamme ko ko mu teg si bët, teg na si bët parce que yónnee nañ ko vidéo bi. Léegi mu daw dem Maroc, woo xale bu Maroc bi ne naa nangamtaan sa ndey, dangaa am gang France ñu may yónnee samay kooy di ko kii, boo defee naan nangamtaan si la taf xale bu jigéen bi, mooy xale bu jigéen bi mu taf. Léegi nag
Xaw ma kër fuwaat la tuddee boppam, xaw ma ci TikTok bi. Nii la ñuy def, dañuy nekk ci TikTok bi di gis boo amee tur wala moodu moodu, ñu fexe di la defal appel vidéo. Boo duggee seen conneries yooyu ba wan leen sa taat yi, gis nga seen ay nit la ñuy liggéeyal en plus. Gis nga bu ñu yoree sa taat yi, dañu lay envoyé ay say propre vidéo di la chantage. Boo fayulee xaalis ñu yàqal. Man nag nee na dafa yore samay taat, loolu la ma wax de. Nee na ma yore naa say taat. Ah si, loolu la ma wax de. Nee na ma yore naa say taat. Maa ngi xaar sama taat, xale bi, sama taat laay xaar. Bu nekkee nag yaa yore samay taat, dama bëgg nga teg samay taat sama loxo.
Ah, déedéet.
Maa moom samay taat.
Déedéet.
Amoo droit yore samay taat.
Déedéet, say taat kay bu ko yoree moom amul droit teg ko sa loxo. Bàyyil mu ñëw fii rek mu dem Telegram nag. Yow tamit say taat nag non sànq de ba say taat taxawaalu moom saa waay mënatoo jot say taat. Say taat moom mu ngi woon si yow, mais ba nga ko génnewee la nekkatul sa droit d'auteur, sa droit d'auteur. Le fait que tu l'as partagé rek, ça devenu public. Ok, ñu déglu.
Delloo si samay taat samay loxo. Xaw ma foo ko jëlee nag, mais bu dee samay taat bu nekkee nag yaa
Mu ne xaw ma foo ko jëlee. Foo xoolee ba say taat taxawaalu, mu ne xaw ma foo ko jëlee nag. Bu ma doon Tons damay génn ne ku ne yor na samay taat da ngay nangamtaan sa ndey. Man du ma doomu xaraami di taxu seen tamit di wane seeni taat, mais bu taxawee naan samay taat delloo ma ko, xaw ma foo ko jëlee, kon loolu mooy am nay taat yi taxawaalu te taat yi dina egg. Parce que man contacté nañ ma barki démb si guddi, barki alxuraan, wallahi wal azim, contacté nañ ma kaay ñu jaay lay xuuru Tons. Ma ne ko man du ma jënd xuur, wax dëgg fa yàlla lu ma koy doyee ah.
Yore samay taat, dama bëgg nga teg samay taat sama loxo. Maa moom samay taat. Amoo droit yore samay taat. Delloo si samay taat sama loxo. Xaw ma foo ko jëlee nag.
Yàlla baax.
Mais bu dee samay taat la, delloo ko sama loxo. Sa compte nag dinaa ko régler yow. Naa régler sa cas. Ak ki nga boole fi France bu may envoyé ay menaces, dinaa ko lijjanti moom ak moom. Gis nga.
Dégg nga mu ne ak ki nga ma booleel ku nekk France di ma yónnee ay vidéo, ay menaces. Ki nekk France ki exactement am na numéro France bu yónnee Tons message. Message bi nekk ni numéro France bi mu ngi nii. Bëgguma wane numéro bi, TikTok da ko indi problème, mais numéro France la. Daf ko bind Tons yor naa sa motif. Gis nga vidéo Tons ubbi na ko, mooy ouvert. Gis nga ko, daf ko ko flamme. Mu ne ko kaay ñu négocier nga fay xaalis wala taati taxawaalu. Tons loolu la tiit ne ki nekk France mu ngi noonu. Léegi xale bu jigéen bi bu dee yaa ngi si live bi, dugal ani nga defal demande. Yow mi nekk Maroc nga expliquer ñu foo xamante Tons ak noo def ba yow Tons ngeen am numéro téléphone ak bu mu la woowee lan la la wax ak est-ce que dafa génne ay xuuram, lan moo tax ku nekk France yónnee ko rek lii di vidéo ay xuuram, moom mu dem directement ci yow. Xanaa daf ko sekkoon ak yow wala je sais pas. Léegi nag comme danga ma wane da nga bëgg a leeral, Dinaa la may loolu. Mais ay waxu Tons moom, man waxuma si moom salaamaaleykum, parce que ab mbaamu xaraam moom aw ma jotam. Man bu may wax damay wax ñoo xam ne mooy loolu. Képp ku ma sa wax di dégg dama leen ne waxu Tons bu leen ma ko wax. Yàgg na ma saaga, musuma ko tontu, aw ma jotam, parce que man bu ma la jàppee ab mbaam nga rek fële laa lay teg. Tapote leen live bi gars yi, ma xool femme bi bu dee def na demande. Ok, def na demande.
Maa ngi salaam, allo Kaliphone.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Tarkalla, waaw. Da nga ma contacté tey si ngoon.
Waa, tey maa la envoyé message TikTok. Ne la Kaliphone, waaw, par TikTok laa njëkk a envoyé message.
Par TikTok.
Ne la Kaliphone, man dama am problème ak Tons parce que depuis démb ba tey, Tons barki démb la ma envoyé message ci TikTok parce que dama musoon dugg ci live am. Franchement duma fen te loolu regretté naa ko amèrement parce que moo may jural lii yëpp, comme li ñuy waxtaan sànq. Alors léegi mu contacté ma.
Bu dee am na son buy wax foofu télé wala yooyu, wàññil ñu ko s'il te plaît.
Waaw, xaar, yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi la wàññi télé bi ngay wàññi ak loolu foofu rek. Waaw, ñëwal.
Waaw.
Léegi nan nga def ba xamante ak Tons?
Waa, Tons da doon def benn live, comprendre nga, di wax ci affaire Dubaï yooyu noonu, après di tooñ noonu, après ma dugg mu jël ma. Léegi ba mu ma jëlee, après ñuy waxtaan et tout, mu ne ma yow da ngaa rafet sax et tout ça. Am ñu nekkoon ci suuf di wax, mu ne genre kii duma leen ko may, kii pour sama bopp la, comprendre nga, ñuy waxtaan noonu. Après ñu waxtaan tuuti comme jigéen ñëpp nu ñuy duggee ci live am, ñuy waxtaan. Après ma wàcc. Léegi ba ma wàccee, démb la ma contacté, barki démb du moins, astafurlah, barki démb la ma contacté ne ma allo yow Fleur, gëj naa la dégg, affaire yooyu noonu, si loo nekk, comprendre nga. Ba ma ni ko man dama voyagé, ça fait un mois maa ngi Maroc, dama demoon Casa mais jóge naa fa, maa ngi Agadir. Si la ma xam nga capturé naa la kii bi, si la ne ma donne-moi ton numéro. Ma jox ko sama numéro, mu woo ma, fekk ma nekk en communication. Mu ne ma pourquoi tu décroches pas? Ma ne ko parce que je suis en communication, si je termine je te rappelle. Mu ne ma ok. Ma pare, fekk appel vidéo la ma woo, man tam ma woowaat ko appel vidéo, comprendre nga. Mu ne ma yow gëj naa la dégg de, yow yaa ngi si
Lan moo tax mu jékki-jékki bind la TikTok, jox ma sa numéro, première fois rek mu woo la appel vidéo te xamante wu leen?
Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla xaw ma si dara parce que maa ngi moom mosuñu am appel, tu vois. Donc man
Yow kañ la, attends, may ñu tuuti, xaaral.
Waaw.
Tons kañ la la laaj sa numéro?
De barki démb la ma laaj sama numéro.
Barki démb samedi, tey la lundi, tey la mardi.
Waaw. Waaw, tey la ma te lundi la ma defal vidéo bi, lundi.
Barki démb dimanche.
Léegi dinaa la wax lan moo tax, dinaa la wax lan moo tax mu kii.
Dimanche la la laaj sa numéro. Waa, xaaral tuuti s'il te plaît, da nga may déglu, booy tontu nga xam ne ngay def.
Waaw, vas-y.
Bi nga xamante ak Tons kañ la? Kañ nga dugg live am, kañ ngeen xamante?
Loolu yàgg na, ça fait plus de 3 mois. Depuis décembre.
Ça fait plus de 3 mois.
Décembre waa la ñu xamante, décembre.
Léegi ba nga duggee live am, ça fait plus de 3 mois.
Waa, décembre.
Bi nga wàccee live bi, da la contacter si suuf.
Waa, contacté woon na ma pour laaj ma sama numéro, mais xam naa yoratu ko woon, moo tax démb mu ne ma donne-moi ton numéro.
Waa, léegi ba mu la contacter laaj la sa numéro, jamono jooju joxoon nga ko sa numéro pour dire vrai?
Waa, joxoon naa ko sama numéro mais musuma bind.
Ok, xaaral tuuti. Ba nga ko joxee sa numéro jamono jooju, est-ce que message na la ne la salut, ça va, wala jox la message?
Musuma bind, musuma bind. Non, musuma bind, musuma bind.
Musula bind. Waa, léegi barki démb la jékki-jékki ah
Waaw, te numéro France am la ma joxoon. Te numéro France am la ma joxoon, joxuma woon numéro Sénégal am. Numéro France am.
Tons moo la joxoon numéro France am?
Waaw, numéro France am la ma joxoon.
Ok.
Léegi mais moom ba ma woowee appel vidéo, si numéro Sénégal am la ma woowee.
Avant appel vidéo bi, xaaral tuuti, bul ñëwagum ci appel vidéo bi.
Après ba ñu taalee appel vidéo bi.
Allo?
Waaw.
Sa réseau bi da ngay taxaw fi nga taxawoon sànq, baax na. Sa réseau bi booy def Non, sànq da nga déplacé wu, moo tax réseau bi daw.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Fi nga taxawoon sànq baax na.
Waa, réseau bi mooy dem rek. Waaw, d'accord, fi réseau bi leerul nag moo tax.
Non, fi nga taxawoon sànq moom nice, good, fine.
Yaa may dégg?
Danga may déglu lu ma la posé nga.
Non, fi ma taxaw foofu laa taxaw ba tey de. Allo?
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
C'est plus de 3 mois da nga yëg live am, nga wàcc live am.
Waaw, décembre laa yëg la.
Loolu la.
Waaw.
Xaaral ma tëj micro am quoi, parce que kii teeyul quoi. Da ngay déglu. Boo ma dégloo man noppi, booy tontu ñu xam lan nga tontu, mais bu may wax ngay wax rek, c'est pas bien. Da nga ni Tons bi ngeen di xamante ça fait 3 mois.
Yaa def demande yëg si live am. Ba nga yëgee si live am, gars yi dinaan Tons may ma xale bi, mu ne leen xale bi pour man la. Si li nga jot a wax, nga wàcc live bi, Tons contacté la PV ne la salut, donne-moi ton numéro. Yow it newoo ko looy doyee sama numéro, waxoo ko dara, nga jékki-jékki nga yónnee ko sa numéro. Ba nga ko yónnee sa numéro, nee nga waxu leen bindu la, ok. Mais nga jékki-jékki rek nga ne barki démb la la bindaat, laajaat la sa numéro. Ba mu la laajaatee, mu jékki-jékki rek woo la appel vidéo. Ma bëgg comprendre koo xam ne jël na sa numéro depuis 3 mois, bindu la, woowu la. Barki démb yaa 2 jours rek mu jékki-jékki laaj la sa numéro, nga jox ko rek, mu woo la appel vidéo. Si noonu ba mu la woowee, mu ngi lay wax ay waxu lomotifam la ñu wax moo génn. Dañu bëgg comprendre, est-ce que ci diggante 3 mois yow Tons da ngeen doon sekk, dala doon doxaan, da ngeen nobante, da ngeen woote appel? Lan moo tax am ñu ko yónnee France ay ne yor nañ sa lomotif rek, moom xelam ñaaw mu ñëw ci yow, te xëy na du yow kese lay waxal? Lan moo ko poussé mu jékki-jékki rek woo la, bind la message ne jox ma sa numéro, nga jox ko rek mu woo la vidéo? Kon moom xelam dem na ci yow. Lan moo tax xelam dem ci yow? Bu doon musul sekk ak yow appel vidéo, bu ko ay nit contacter di ko ay xuuram mu ngi taxawaalu, dina contacter keneen ku dul yow. Moo tax ñu bëgg nga wax ñu dëgg bi. Bu dee mës na def appel vidéo, xëy na yow génne woo sa dara, moom mu génnee ay tuunam, bëgg na ñu xam. Bu dee mës na la audio saaga la wala dala menace ne bu ko mës a wax, bëgg na ñu xam. Parce que boo ñëwee fii tamit 6000 et quelques personnes toog, dañu bëgg déglu, parce que moom taf na la, mu ne yow yaa koy chantage, yaa ko laaj 1000 euros. Kon bu mu la may opportunité nga ñëw toog fii, da ngay wax loo xamante ni day dugg si nopp nit ñi, ñu xam ne li nga wax dëgg la. Mais boo fi waxee waxu dof rek, nit ñi dañuy ne leerul. C'est juste ça. Léegi dama bëgg nga ñëw ñu Tons ba mu ñëwee 3 mois si ginnaaw ngeen xamante, mu laaj la numéro nga jox. Est-ce que dafa ñëw rek ne donne-moi ton numéro, wala dafa ñëw salut, comment tu vas, neex nga ma, doxaan la, donne-moi ton numéro ñu waxtaan, ma nga ko joxee? Est-ce que bind na la? Est-ce que wootante ngeen? Est-ce que dala may xaalis? Est-ce que lan la la proposé? Ñëwal si loolu s'il te plaît. Ubbi sa micro, man maa ngi noppi. Gars yi ñu tapote live bi s'il vous plaît. Ubbi sa micro.
Kaliphone, comme ni ma la wax, man li ma la wax amuma lu ma si nëbb. Sëgam moom moo ma taf di ma saaga, di ma wax, parce que man waxee wax sax mënewuma ko. Comme lu ma la wax nii, ainsi lu may def nii sax mënuma ko, mais damay setal sama der, moo tax ma dugg di wax. Comprendre nga ni may waxee, boo ko gisee xam ne man je suis pas même sur les réseaux di nekk di kii. Comprendre nga, dama ni la barki démb la ma contacter ne ma envoyé ma sa numéro, ma envoyé ko sama numéro. Comprendre nga, ba ma ko envoyé sama numéro, si la ma woo appel vidéo. Ba ma woowee appel vidéo ne ma yow gëj naa la gis. Comprendre nga, gëj naa la gis mooy gëj naa peut-être dem si live am, parce que ça fait comme lu ma la wax depuis décembre. Yaa may dégg? Waaw, léegi ba ma envoyé, ba ma woowee appel vidéo, wax ma loolu, ma ne ko man de maa ngi fi, mais xëy na tay dama amul temps parce que maa ngi Maroc. Mu ne ma Maroc ak waxam yi lu muy waxee Maroc, yow looy wut Maroc? Maroc nga xam ne baaxul, ay caga rek a fa nekk, patati patata. Yow fan nga nekk sax si Maroc ak kan nga nekkal? Ma ni ko sama tante laa nekkal, sama tante mi ngi nii, du ma bàyyi ma fen, mi ngi may déglu. Comprendre nga? Après si la ma ni yow ville bi nga nekk sax ay caga doo nga fa nekk, waa Agadir. Ma ni ko ah fii de amul ay caga, affaire yooyu noonu. Comme lu ma la wax si Snap, loolu laa lay waxaat, parce que awma deux versions, loolu laa lay waxaat, du ma inventé. Léegi ba ma waxee loolu, ma ni ko yow mënoo bàyyi ñaaw làmmiñ, patati wax daal, mënoo bàyyi ñaaw làmmiñ, affaire yooyu noonu. Mu ne ma mais c'est la vérité, c'est la vérité. Sénégal moom ñu fay jóge moom ñëpp wax yi ñaaw daal, ñi fay jógee ñëpp buñ demee Maroc yëfu caga lañ fay def et tout. Ma ni ko man de loolu yóbbu ma fa, te ñi ma gis ci sub bi fii, sub mooy marché, ñi ma gis ci sub bi yëpp ay daan dañuy daan seen doole, xale jigéen ñi. Sama tantaa ngi nii presque 50 ans la am, ndékki lay jaay marché. Donc man gisuma fa loolu, man dama ñëw pour jënd lu may jënd daal di dem sama yoon. Mu ne ma waa baax na, affaire yooyu noonu. Ok, mu ne ma comme que loolu la, dama lay conseiller ngay kii. Ok, suñu appel mun capturer naa la kii bi, appel bi yeggul sax ay 20 minutes nii 15 minutes. Donc foofu noonu ay envoyé wane ay bagages yooyu noonu xaju fa en fait. Jour boobu la ma musa woo, jour boobu démb, barki démb la ma musa woo, barki démb laa musa déggante moom appel vidéo. Donc jeex na. Bam naa ma man li ma lay conseiller nii sax, li ma lay conseiller c'est juste pour entre frères et sœurs. Loolu la ma wax, ne ma man su ma bëggee genre laal affaire, sama jabar a ngi nii jàkkaarloog man.
Loolu la ma wax. Donc xam nga ku lay wax loolu noonu, genre yow sa bopp da ngay yaakaar ni amul intention bu bon si yow. Donc noonu rek la demee de, noonu la demee. Mu capturer ma ba ma kiiwee man sama tante bañ demee di jënd daal démb, ma ñëw xool sama TikTok, xool nu mu tudd si commentaire yi, gis ay escorte caga Tons, affaire yooyu noonu. Si laa dugg si kiiwu Tons, si page Tons, gis ko mu taf ma di ma saaga. Démb si guddi laa ko gis mu may saaga ba sama benn copine moo ma woo, ñëpp di ma envoyé lien yi, ñëpp lien yi di tuuru di wàcc sama téléphone. Si laa ko woowee ne ko: "Waaye yow Tons, li nga def sama tante yi ne boo bëggee ma paas la ko." Sama tante di wax moom mu may daggal ay saaga nday naa ma yow ak sa lobby bi nekk France, parce que man mënul wax, mënul génnee benn audio wala benn vidéo buy wane ni man maa ko chantage wala man maa ne ko: "Tons, soo ma joxul 1000 euros damay génnee sa vidéo." Loolu mënu koo am si man. Te moom day enregistré, ku wax mu enregistré, day enregistré kay na génnee vidéo. Man dama bëgg juste mu génnee preuve yuy wane ni que man dama ko chantage wala man dama wax ak moom wax ju bon wala dañuy defante ay vidéo yu bon. Man loolu rek laa bëgg, parce que taf na ma ba pare, yàq na sama der. Loolu mënatuma si daal. Sama tante yi ne li may wax sax neexu ko, li ma dugg di tontu nii sax neexu ko, parce que këram laa wàcc. Su ma bëggoon def lu bon Maroc, du ma wàcc këram. Donc loolu laa amoon lu may wax. Soo bëggee nga posé waa yeneen question.
Waaw, léegi mën nga tëj sa micro, mu ngi suuf. Sa tante bu dee yëg live bi neexu ko, man woowuma la, xawma la sax, yaa ma contacté.
Waaw, man maa la contacté. Déggoo li ñu la
Waaw. Donc kon li nga ne yëg live bi neexu ko, yow yaa ne da ngay seetal sa der. Bon, on avance. Léegi tëjal sa micro. Mais man wax ji des naa leer sama bopp, parce que da nga ne démb Tons da la woo di la naan ban dëkk nga nekk, yaa ngi dëkk sàngam, Tons di la naan dëkk boobu dafa bëri caga. Kon Tons ban moment la jékki-jékki ñëw ne da nga amay lobby France di ma laaj 1000 euros? Leerul sama bopp daal. Man daal, pour dire vrai, y a des non-dits. Xam nga, xaaral tuuti, xaaral.
Waa léegi
Waaw, tëjal sa micro s'il te plaît, di nga am parole. Temps bi am nañ temps. Tëjal sa micro. Balaa mu doon neex mbaa mu xaraam gi bu nelawutoon sax day ñëw fii, mais xëy na heure bi mu ngi nelaw moom Tons. Man aw ma numéro Tons, xaw ma Tons, mais balaa mu doon leer day ñëw fii, parce que man y a 2 jours am na ñu ma contacté ne yor nañu ay xuuru Tons, ay kooyu Tons, dañ ma koy jaay. Ma ne ko man jëndu, wax dëgg fa Yàlla. Tons ñëw tey wax ne xale bi daf koy chantage, kon loolu mooy ay xuuroo ngi taxawaal. Man nag jëndu. Xëy na nag booy dinañ ko jaayee nit wala mu jékki-jékki mu senn. Bu génnee it man mën naa ko dugal Telegram, parce que Tons def ma ko dara. Taf na ma fi saaga na ma, wax na lu ko neex, taf na ma mi kiyaa saaga, taf na ñu bari saaga. Kon nit ñi dañuy yàq xam te xuuru Tons génn. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, kuy def lu ñaaw moom, gars yi bu ñu jékki-jékki say musiba mu génn dañ ciy kontaan moom. Waaw, ñaan Yàlla xuur yi moom mu ngi ci mbedd bi moom. Waaw, parce que le fait que Tons di ko woo kii di ko naan sa gang bi nga am France nga may chantage di ma jox, parce que nit sa xuur bu taxuloon ci mbedd bi, nit jékki-jékki woo la di la chantage, da ngay saaga ndem ne tasaare leen ko, yóbbu leen ko fu leen neex pour wane ne amul. Mais bu demee bay def vidéo rek, vidéo am na, xuur am na, kooy am na. Donc mu ngi noonu. Mais Fleur, wax ji des na leer. Bu dee dëgg nga bëgg dégg, ñun du nay xale, parce que ana yow, ana Tons, nga yëg si live am, nga yëg si live am, nga wàcc mu contacter la, laaj la numéro boobu ba léegi waxut ak yow, mu jékki-jékki ay nit woo ko di ko ne xuur génn na pour Tons, te numéro bi ko contacté numéro France la. Man am naa numéro bi, numéro Paris la, France. Numéro France moo contacté Tons, yónnee Tons vidéo bi. Lan moo tax Tons ñi muy waxal si Sénégal yëpp peut-être bëri na, xelam demul si ñoo ñëpp, mu jékki-jékki woo la di la menacer ba yaa ko wax nga ne mu ngi lay saaga? Kon bu la saagaa rek wane na ko peut-être yéen a ngi doon def appel. Xëy na sa ne tante mu ngi toog gàcce la tey nga ne yaa ngi doon def ak appel Tons, sincèrement parler. Mais pour dire vrai, Tons jékki-jékki rek woo la di la saaga, di la ne caga xaraam bi yaay dem di jox samay nit samay lomotif pati pata, c'est parce que y a quelque chose. Parce que man nit tey ji bu ma contacté woon ne Kaliphone yor naa sa lomotif, bu dee mës naa ko def, damay xool kan laa defoon appel semaine passée wala un mois passé, ma woo ko. Mais du ma jékki-jékki rek woo benn kumba wala Paate te mosuma sekk ak moom appel vidéo. Te yow yaa fi wax léegi-léegi ci biir wax nga ne Tons appel vidéo la la woo. Ma xam ne nit boo sekkut ak moom wax du yëkkati rek appel vidéo wala direct. Tons bu la soxlaan appel normal la lay woo, wala bu la woowee appel vidéo musoo leen wax yéen ñaar, da nga koy coupé ne ko: "Tons, lu tax nga may woo appel vidéo?" Mais da nga ko décroché appel vidéo. Kon loolu mooy kooku tàmm na def ak yow appel vidéo, sincèrement parler. Parce que man ana yow ana man rek, muy jigéen muy mënti doon, Doo jékki-jékki rek ma toog rek nga woo ma appel vidéo. Xamoo taatu neen laa def, xamoo dama toog ak sama waa kër, xamoo damay añ, xamoo damay sangu. Danga may woo appel normal. Bu ñu waxtaanee nag, bu dee da nga ne Kaliphone ma xool sa yére yi wala daal yi nga jëndoon, ma ne la taalal sa vidéo, ma wala daal yi wala table bi wala télé bi wala yére bi. Noonu la affaire demee. Mais nit bu jékki-jékki rek woo la appel vidéo, c'est parce que da ngeen ko sekk. Waxoo ko ay dof nag. Moo tax ñu bëgg moom comme dafa génn di défendre boppam di wax, jigéen nga, xam naa ne xale nga, yaa ngi tiit, mais amoo dara loo tiit. Expliquer cas bi nan la demee. Tons moom ay xuuram génn moom ñëpp dañ ko yéene nag. Bu dee ba nga dégg-dëgg moom ñëpp dañuy nekk sa ginnaaw. Bu dee moom yorul dara si yow. Bu dee da ngeen doon waxtaan, xëy na mu gis parce que dugg sa compte yaa ngi sol ay yére yoo xam ne nga baal ma sa dënn bee ngi feeñ, xëy na gis na ni yor nga dënn bu baax. Tons jékki-jékki rek génne bagage dama xool sa dënn ni nga taxawee noonu, je sais pas. Dañu bëgg nga wax dëgg bi, Sénégal yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Laayee ni moom ñu ngi sa ginnaaw di la ñaanal. Laayee ni parce que Tons dafa saagoon laayee ni y a un mois si ginnaaw, 2 mois si ginnaaw. Dafa saaga njaago yi, saaga joolaa yi, ñooñu ñëpp tey dañu ñëw boot sa ginnaaw ne la soxna si jërëjëf. Le fait que nga génne ay xuuru Tons, amul dara lu la si fekk, kenn du la dóor, kenn du la saaga. Mooy tey bu tey di la laayval sax gàcce bi si moom lay def parce que ay xuuram a génn. Bu dee yow sa dara génnul. Léegi nag moo tax ñu bëgg nga éclaircir les choses, nga téegal wax ji, nga bañ a tiit, nga bañ a ragal. Sa tante du la def dara, xëy na sa copain la woon, amoon na baat la si yow, góor la, jigéen nga, amoo jëkkër peut-être, xëy na nga mu ngi noonu. Mais daal dañu bëgg nga leeral mbir mi. Bu ko defee ñun dina am lu ñu téye jàkkaarloo Tons. Gars yi dinañ ko liveal ne ko Tons xamoon nga ni sa bés dina ñëw, joolaa yi ñoo la ëpp bopp, njaago yi ñoo la ëpp bopp, sëriñ si ñoo la ëpp bopp, xamoon nga ni Yàlla dina xaawi sa sutura, say tuuna ngi nii, gars yi partagé ko. Mais boo toogee bëgg na bu wax ci moom, day génn di la saaga, amul kenn ku lay défendre. Mais boo waxee dëgg bi moom, sénégalais yépp dañuy boot sa ginnaaw. Tons moom gisuma koy boot si ginnaaw, wax dëgg fa Yàlla. Donc ubbiwaatal sa micro rek nga leeral wax ji, nga bañ a rus, nga bañ a sàcc film bi, nga ne maa ngi jéggalu nii ak nii la demee. Après on passe sur autre chose. Nous on est là pour te défendre, tooguñu fi pour dal sa kaw. Man de du ma ko def, waaw, parce que Tons man mii daf maa saaga ndey te def ma ko dara. Kon bu ma saagaa ndey ma gis ne que yow toroxal nga ko, man yow laay faral. Bu la saaga it ma jël la fi armée bi ñëw ñu saaga ndeyam, teg ay xuuram telegram, ëlbati ndeyam, wax lu ko kii. Maa ngi derrière toi, team bi yëpp a ngi derrière toi. Mais nag dañuy teg si code, mais doo ñëw di kii mel ni ku yàq ay dof. Waaw, teg ñu si code daal, s'il te plaît.
Kaliphone, man awma lu may nëbb wala lu may laaka-laakal. Histoire bi nu mu demee moom laa la wax, te dama ni la ba may saaga loolu dafa fekk ma gis vidéo bi ba pare, ma woo ko ne ko Tons, yow lan moo tax nga taf ma affaire yooyu noonu? Mu commencé di ma accélérer ne ma yow gisagoo dara sax, dinaa nangamtaan sa ndey yow ak sa lobby bu nekk France. Man je n'ai rien compris en fait. Loolu laa la nekk di expliquer. Dama jiitu ma wax la que daf ma doon saaga, mais foofu la ma saaga. Sama tante mi ngi taxaw, ñi ngi woon si waañ bi di tàngal reer, parce que ñun dañu demoon toute la journée, dañu demoon marché pour wuti ay marchandises. Loolu problème bi daal loolu la demee. Man Tons sekk maa
Léegi dogguma la. Léegi lan moo tax Tons, maa ngi gis seen appel 59 secondes, mooy une minute, 22h17.
Waaw.
Ma gis 22h19 appel sans réponse.
Waaw.
Mu defaat 22h19 appel sans réponse, mu jékki-jékki yónnee la capture wane ne que am na ku ko ne yor na ay xuuram. Après yaakaar naa ni
Loolu si ëllëg si la de. Kali, xoolal bu baax. Loolu si ëllëg si la ba ma gisee. Ba ma gisee
Waaw, non, man waxuma tey la wala suba wala démb, man damay wax, damay constater les fii.
Waaw, loolu laa lay wax nag pour nga bañ a juum.
Non, léegi dama ni lan moo tax Tons jékki-jékki ñu ne ko ay tuunam mu ngi taxawaalu ci mbedd bi, mu ñëw yónnee la ko sa WhatsApp di la saaga? Bu dee mësu leen sekk appel lu dul na nga def maa ngi fi, Tons du la yab bii peeru yab di jël capture buñ ko menacé que ay xuuram day génn, mu ñëw jox la ko.
Boobu parce que dafa def vidéo bi ba pare ba ma woo ko ne ko Tons li nga def lan moo tax nga def, parce que dafa ma woo si lendemain bi la ma taf.
Waaw, léegi dogguma la foofu. Xaaral.
Waaw.
Même yaa ngi wax vidéo bi. Tons ñi mu xam nu mu bëree, sénégalais yi jigéen ñi nu ñu bëree di ko tapateel di dugg live am. Lan moo tax Tons dégg ay xuuram a ngi fi rek mu xëcc ci sa photo mu ñëw mu taf mu ne xale bi moom may sant?
Déggoo li ma man du xuur yi wala du kii bi laay man du loolu moo tax may wax. Dama ni la li may wax mooy le fait que mu inventé, parce que man xaw ma woon ay xuuru Tons mi ngi si biti. Man loolu laa lay expliquer. Man xaw ma woon ay xuuru Tons mi ngi si biti. Moom moo ma woo. Comprendre nga? Moo ma woo si ëllëg si, avant moom mu may defal vidéo, man moo ma woo si ëllëg si.
Loolu laa la nekk di wax kii.
Léegi xaaral tuuti, parce que pour dire vrai, y a des non-dits. Déglu, déglu.
Y a des non-dits.
Xaara, xaara, déglu, tëjal sa micro, tëjal sa micro nga dégluwaat lii. Tëjal sa micro, s'il te plaît. Merci, nga déglu s'il te plaît, bul ubbi. Tons lii la wax, déglul.
Gis ngeen xale bu jigéen bi. Moo may chantage instant yi ba ma nekk nii.
Dafa jël sa photo dugal ko si kontam, mu ne gis ngeen xale bu jigéen bi moo may chantage. Lan moo tax Tons jëliwul yeneen xale yu jigéen, mu moom mu ñëw mu jël sa photo yow? Bu dee mësoo sikk ak Tons appel vidéo lu wàllu jëm ci waaye lu kooy buy génn, Tons buñ ko nee ay tuuna mu ngi taxawaalu, du la taf. Moo tax ma ne la bu dee da nga toog fii pour sàcc film bi, sa bopp ngay nax, parce que wax bu dofee nopp yi muy dugg day wér. Man yow laa àndal de, billahi wallahi wa taalaahi, yow laa àndal. Man du ma soutenir Tons, mais dam la jox exemple. Dama ne lan moo tax Tons jëli jiwul photo naaru wala photo kaay ma jaay la wala photo Mami Kia taf ko ci kontam ne gis ngeen xale bu jigéen bi moo ma chantage? Lan moo tax jëli jiwul ñoo ñëpp, moom mu ñëw mu jël la? Bu dee mosoo sekk ak moom yooyu, du la yab bi peeru yëpp di ñëw di la wax loolu. Deeta waaye même ba mu la defee vidéo bi, jël na si WhatsApp am mu yónnee la capture numéro France, bindu ko Tons yor naa say xuur. Tons yónneewu ko Kumba, yónneewu ko Ndey, yónneewu ko Yaasin, mu ñëw ba si sa WhatsApp yónnee la ko. Ban yëpp la la Tons yëpp bi peeru yëpp ay nit ne ko Tons yor nañ sa xuur rek, mu ñëw sànni la ko sa WhatsApp. Bu dee mësu leen ko sekk, du la yeb yebel boobu, day xool ñan la ko sekk la mu sànni ko ñooñu. Mais gisoo mu sànni la ko rek, c'est parce que y a quelque chose entre vous. Nañu waxte dëgg nag, sincèrement parler. Xëy na dem na si toile bi, rus nga, jigéen nga, mais am na loo xam ne boo waxul dëgg bi ñëpp xam nañ da ngay fen, te loolu gën a bon. Nit bu ne day juum, am nga droit wax ak sa copain mu jékki-jékki nam la ma xool nga juum nga def ko, calculer juum naa def naa ko,